Salaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD TV, may amaat mbégteeg ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Nee naa leen heure bu ma génnee événement laay def, heure bu ma génnee indi leen lu leen di daane, te heure bu ma génnee indi leen loo xamante ne macha Allah actualité la. Tey nag damaa daanu ci waat ci li nga xamante ne mooy culture, di suñu culture dëkk, di li nga xamante ne mooy sabar. Fekk si xale boo xamante ne Pikine, xale bu doy waar la. Mais bu ma nee Pikine nag, damaa jéggi ñeenti weñ yi, tubaarikàlla, da jëmbeel biir ginnaaw raay, tubaarikàlla macha Allah. Fekk si fekk xale bi nga xamante ne fi mu ne nii dootoo wax tëgg ci biir Pikine, rawatina Sénégal, te tuddoo ko, di doomu Jurbel, di doomu ginnaaw raay, di doomu Pikine, ñu naan ko Jibi Gueye, ah borom groupe Thiat Mbalax Pire. Ah moom laa seet si nag, macha Allah, ñu war a sekk moom waxtaan wu rëy, tubaarikàlla. Li fi nar a feeñ nag bari na, ndax secret yi nëbbu woon, nee naa lépp laay gas. Sama pel daa ñëw te duma bàyyi dara, damay gas ba mu xóot, génn lépp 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 la ñu teg ko table bi, détaillé ko, étalé ko, séddoo ko, ku ne jël sa part daal di dem, tubaarikàlla. Jibi, noo def?
Jami Gueye, jërëjëfe borom Touba. Maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di wax ne jërëjëfe borom Touba. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jógee, ak képp ku mu fa fekk ak ñi ko fay fekk. Di ñaanal sama yaay nag gudd fan ak wér ba mu fekkee lépp seen jaar yi dem ba seen.
Ah di ñaanal yaayam mu fekkee njëriñam, waaye man it may ñaanal sama papa fa mu tëdd sa Touba, Yàlla na suuf Touba oyof si ko bépp way doole ba ko fa fekk ba mu fa fekk. Di ñaanal sunu yaay yëpp, di jaalewaat bu baax sunu papa jooju di papa Thione Seck ak monde art bépp, monde culture Sénégal gépp. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñaan jàmm Sénégal. Waaye Jibi Gueye ak groupe Thiat Mbalax Pur, kan mooy Jibi Gueye ak lu tax groupe Thiat Mbalax Pur?
Waa Jibi Gueye mooy benn Baay Faal rek bu juddoo Njaareem, yeroo Njaareem, màggee Ndakaaru. Yàlla boole noonu nag kenn ku ñuy wax Mboy Jabaay, Baay Faal bi, xam nga, mu tàggat nu, jàngal nu tëgg. Yàlla dogal mu dem bitim réew, bàyyi nu fi ñu doxal aar bi.
Ak groupe Thiat Mbalax Pur fan la jóge ak lu tax groupe Thiat Mbalax Pur taa yu ne fi digg yi nekk fi nga taamu Thiat?
La Jami Gueye, laaj nga ma nag lu am solo. Groupe Thiat Mbalax Pur, su ma fàttalikoo, li ko indi mooy groupe bi ñun ñëpp ay booy la noonu. Maanaam Pape Seck Afia ak Fallou Bousso ak Seexuna, ñoom ñoo ci nekkoon ay mag. Mais ñun ñëpp ay booy la woon. Xam fi may xee léegi nag mbooy, xam nga moom daa garaawoon. Ñoom moom bu gars yi Musaa daje rek day xool bàkk bu nu war a génnee. Après ci leen génnee, baaba di ñëw di way, mu ne ko: "Baaba, woyal léeg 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 lii." Ñu tëgg ko. Baaba ne: "Groupe Thiat Mbalax Pire." Gars yi nu rambax génn, ñoo xew ci jamono kii ca rambax génn. Foofu la groupe Thiat jógee. Fekk na boobu ñu ñëpp ay boy lan. Moo indi groupe Thiat Mbalax Pire et dire.
Jibi Gueye, ni nga tàmbaleeg man émission bi, tubaarikàlla, sama xol sedd na. Nee naa la MPROD, tubaarikàlla, àddunaa ko safoo di ko seetaan, te ba nga nee groupe Thiat Mbalax Pur, daa mel da ngaa rappelé gars yi lu bari.
Waaw, barke Sëñ Bamba.
Mais balaa ñu dugg ci loolu, dinañ ñëw ci loolu muy sa parcours ak sa cursus, fi nga jaar lépp dinañ ci ñëw. Mais Jibi Gueye, danoo gis sabar actuellement da ngay dem programme li nga xamante ne mooy tàggu mbaar, te mag ñi bu ñu ko daan def day xam ni sabar boo xoolee déjà, bu ñu yettee sabar, jël garab yett ko ba mu nekk sabar, der gi day dee, buum ya dee, galan ko koy tëdd sax dee na, loxo buy dund di ko tëgg, mu nekk lu yéeme. Te li may wax ni dama ko maîtriser, ndax man it ay tëggkat ma jàngal fecc, am naa dégg bu baax ngeen koy tëgg, ndax fu sabar ne jinne dafay ne, ay nit ne fa, ñu daan tàggu mbaar pour dàq rab yi ak jinne yi. Mais léegi gisatuñ ko, gisatuñ tàggu mbaar léegi.
Waaw Jami, laaj nga lu am solo. Tàggu mbaar moom léegi raar na, ndax yaakaar naa am tëgg ba mu amee cung clavier la mu tëgg yàqu. Nu waxtaanee rek wax dëgg.
Ak fooru jéembe, da ngeen a bàyyi ay fooru, da ngeen a bàyyi ay fooru peeg.
Peeg, mais léegi gis nga, macha Allah. Mais nag lépp rek loo gis, jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom.
Ah, da ngeen innové.
Léegi boo fi nekkee di tàggu mbaar, dama lay wax leen de, gars yi dañ lay romb de, nekk fi di tàggu mbaar jëmale ginnaaw suba. Léegi kay da nga ñëw ambiance moom ñu kii. Mais nag jàng ko lu am solo la, jàng ko denc lu am solo la. Waaw, ñun nag Yàlla dimbale nañu ko wàllu boobu. Mbooy daf noo jàngal lépp ci tungu ne, jóge ci tungu ne dem ci mbëmbëng, jóge ci mbëmbëng dem ci talmbat, jóge ci talmbat dem ci tulli, doog a ñëw jàng nag sabaru ndeer. Waaw, macha Allah, waaw loolu moom.
Mais gisoo ne yéen ñàkk a tàggu mbaar gi ngeen def ci sabar gi, sabar yi léegi ay jëyee la, ndax nee naa la tàggu mbaar dañ ko def pour dàq rab yi jinne yi taxaw ci sabar yi, ñu jël seen wàll dem ba fa nit ñi mën a ambiance. Mais le fait que ngeen ñàkk a tàggu mbaar, da ngay gis ku taxaw sabar di fecc ba saag sax ne jànjang daanu.
Waa Jami, loolu xam nga lu ko waral? Aar bi moo rax saraxuleeg pël Fuuta yeeg bambara yeeg naar yeeg ma jaaga may sa joor benn ci moom naar la.
Moo tax léegi affaire yi changé, ndax da ngay gis am Jibi Gueye bu dëkk ci koñ, xew tuuti, ah, xeesal ba weex, rocci ñëw taxaw ànd ak sa ñaari booy ñu lay jaay yaa fi ne, nga dem yettul say batterie sabar ñëw teg.
Dinaa ci ñëw ci kanam.
Kuy xew ca koñ ba ñu ne jëlil leen diw, bu doon ko jëlul xew mu du neex. Te fekk na boobu mbooy jabaaya nga ci ruq ba mën a tëgg piir, mais dañ ko naan, dañuy naan xamul dara. Looloo yàq léegi aar bi, barki Serigne Bamba. Léegi ñi mën kenn xàmmeetu leen.
Ñi mën kenn xàmmeetu leen ndax affaire dafa jaxasoo.
Waaw, affaire yee jaxasoo.
En parlant de ma, damaa bëgg nga tàggul ma mbaar, wool xale ñu jege si la. Ñu tàggu mbaar, sénégalais yi xam lan mooy tàggu mbaar normal. Jibi Gueye, Baara Mbaye gi tàggu nga mbaar ci yoon, tëgg nga Baara Mbaye ci yoon. Ban différence nga gis ci Baara Mbayum démb ak Baara Mbaye tey?
Waaw, différence bi bëri na, ndax léegi Baara Mbaye bi day daw, day dox. Da ngay gis sax fecckat bu ne bërët naan ni loxo bi aj. Xam nga, par rapport ak Baara Mbayu démb, Baara Mbayu démb day wàcc. Gis nga li ñu tëgg léegi. Mais nag lépp sunu papa ji Jabaay Seen ak Alassane moom moo waral lépp, ndax moom daf nu jàngal démb, jàngal nu tey.
Ndeysaan.
Ak sëñ Bamba.
Ndeysaan. Seen papa ji Jabaay Seen ak Alassane, Mboy Jabaay, mbokkum yaayum Galas Jabaay, mbokkum yaayum Cheikh, mbokkum yaayum Samba, góor a Jabaay baayam, waaye Jor Fay ma ne jooy te noppee gu ñu yaayam. Moom it fu ñu jaar moom it jox ko mu sànni si kàddoom. Mboy, noo def? Ana waa Japon?
Jame, ñi ngi fa, ñi ngi lay siyaar, di siyaar àdduna, di nuyu ñëpp, di wax tey nag dañoo kontaan. Waaw, suñu xol dafa fees, ñu kontaan trop, ndax Jibi li mu def ni dafa rëy. Tey mënoon nañoo tukki rek affaire yëpp seey, mais moom deful loolu, mook ñi mu àndal, ñoom Baye Cheikh, Ibou Faye, ji Souley Jabaay, ñëpp ñu doon ay booy yoo xam ne dañ leen di tiitaroo. Dëgg la, li ñuy def ci ñoom def nañ ko ci ñoom, mais teewul ñu sagal ñu fu ñu toll, ndax fii nit defal na fi nit lu ne, nit defal na fi nit lu ne, tourné wan ko ginnaaw, nit kooku fàtte loolu di dund lu ko neex. Mais moom dama fier ci moom ak ñi muy àndal, seen mag nekk ne ci ginnaaw muy Baye Cheikh Diaga. Lu yàgg dëgg la, ñu doon ay booy yu baax yu yaru yoo xam ne fàttewuñu démb. Ba tey ci kër gi la ñuy lekkee, te mënoon naa dem sama yoon, ñu dem seen yoon, mais defuñu loolu.
Te nit moom bu kóllëre deñee ci moom rek, dara desatul ci moom. Waaw, bu kóllëre deñee ci moom, dara desatul ci moom. Ñu doon ay booy yu yaru yoo xam ne barke Sëñ Tuubaa, sama xol dafa fees tey. Tëgg sax mënuma ko fi mu ne nii, maa ngi lox ndax damaa kontaan.
Bu lox, bu lox, tonton Médoune, gis nga li mu wax, wax ju am solo jooju. Ñun ñii ñëpp, ba ci man mi yor micro bi di wax, ci kër gi leen daan nekk. Bu ñuy wax groupe Thiat Mbalax Pire, mënoo ma ci génn ndax man la njëkk a àndal ci kuy fecc.
Waaw, dëgg la.
Ma ànd ak yéen fu ne ngeen di samay tey ñaar ñu ñaan ñu di wax, toog di wax, ñaari doomam ñoo toog di wax. Xam naa ni fierté la ci moom. Mboy, kayit yi feeñ na.
Waa kayit yi nag boobu ba tey feeñul, waaye sant nañ Yàlla bu baax ndax lii du ci duy ñàkk ci doomu aadama. Waaw, duy ñàkk ci doomu aadama, waaye boobu ba tey déggaguñ dara nag, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw, yeah.
Ma leen koy fàttaliwaat, moom mooy Mboye Jabaay. Jàllale woon naa ko fi, ay papier am dafa réer ba mu jugee Japon ba tey. Sa passeport moo ci ne ak sa papier yëpp.
Non, passeport sama passeport, sama séjour la, comme genre quarante la ak ay carte banque ak benn somme bu ci nekkoon, waaye loolu sax waaw, xéewal la daal, xéewal la.
Fàttaliwaat ñu ku for, ku ko for, numéro bi.
Waaw, trois cartes GAB moo ci nekk, carte banque yi ak visa, mooy comme suñu carte d'identité Sénégal yi ak carte d'identité Sénégal ak ay pièces Japon ak yooyu, loolu moo ci nekkoon.
Ayca, mi ngi noonu, boo ku ko for rek mën nga contacter waa Mprod. Mais Mboy, dina am loo ñu ñamal avant ñu dellu si waat si Jibi Gueye.
Daa mën a tëgg de.
Pire maa xam loolu man. Ndeer gi ngay jël mbala cool mi ngay doxalee?
Baa ma jël cool mi ndax fi mu ne nii loxo yi dara nekk, maa ngi ci ginnaaw booy yi.
Ñëwal. Pour yéen ñi may seetaan, loo leen dëcc ba waxtaan bi de tàmbalee ba tey, démb lañ ne ba tey génn guñu démb, dinañ ñëw ci say léegi. Jibi Gueye, ñu gis ni tëgg nga fi tëggum démb, te kuy mag di la déglu mbala mu lay seetaan day xam ni jàng tari la, boo jàngul mënoo tari. Macha Allah, doxal nga te ku déglu loxo fi Jibi Gueye tëggee, déglu loxo Mboye Jabaay, day mel ne benn nit bi la. Mu mel ne tarbiyu nga ko te maa fekke la police bëgg te damaa fekke. Waaye Jibi, mu mel ne ambiance danga koo téye Pikine, waaye daa am lu ci laxasu. Li ci laxasu mooy Jibi day wax dara tey, xëy xale yi njëkkante génne ko di ko wax ci programme par daw génne ko single. Lu waral lool, Jibi?
Waa jami, ñun Yàlla dafa dogal sama yaay dafa mën a wax, daa mën a taasu seen caali demba seen. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér ba mu fekkee lépp. Dañuy toog nii comme ni nga fekkee ne ñu toog teg ataaya ji, café Touba gi dàqe, ñuy waxtaan. Mën naa ne man maa fi njëkk a taxaw ambiance jàkkaarloo ma ambiance, way tiijaani, way murid yi, way xaadir yeeg laayeen yeeg ñaseen yi, ba teg ci njaago yi, barki Serigne Bamba. Waaye nag li olof di wax ne maanaam boo génnee dara ñu jël ko rek def ko asaka après li ci sa kanam, parce que li ñu war a wax bari na. Jami commencé gunu de.
Waaw, pour man nag asaka googu mbaa boo ko toppee bu yàggee du jur sarax ci yow.
Waa, xam nga aar moo toll foofu, da ngay génne dara léegi sax di ko waxtaanee, après génn ba pare gars yi am nañ fit. Jami Gueye fit ba nga xam ne nii, barki Serigne Bamba, nit day créer dara, nga dem muy tëgg, nga dem taxaw ci ginnaaw di déglu mu wax loolu, nga kii rek nga enregistré sa téléphone, daw gaaw génne, wala nga dem sa xew joué ko ne man maa ko génne.
Ñaata yoon la la dal? Ñaata yoon la la dal?
Bari na.
Lu ci mel ne lan ak lan?
Non, bari na bu ma ko Jami.
Déedéet. Waaw, wuy ma, xam nga du man maa soxlaa xam.
Bu ma commencé di ko wax.
Ah, déglu ma.
Benn ci na bagage yi dugg.
Voilà.
Benn ci na bagage yi dugg, laajal gars yi lan laa doon wax. Nit bëgg na jabaram bu moom gébewu ko, gars yi ne ci Mag dégg na yet ne tullu ko rawaas tib càkkin xale ni wooy mag ni bat.
Yaa génne na bagage yi dugg.
Waaw, parce que maanaam man bi ma koy njëkk a wax, waxewu ma koon sax ne nit bëgg na jabaram ba moom gëmeewu ko. Ci jàkkaaroo yi lañ doon dem maag booy yi, bu borom bis bi génnee ma koy laaj ku lay jàmbal affaire yooyu. Ba ci yàgg ma ne ko sa jëkkër lu mu la jaral, bul bàyyi yaay ndax yaay dafa foor. Buy bàyyi bàyyi da ngay teral goro teg ci teral njëkkee. Su guddi xaajee nga aj naan ko na bagage yi dugg. Bi ma demee studio nag, parce que boo demee studio da nga fay fekk maestro yi, ñu ne ma bul ko waxee nii, waxee ko nii. Ma dem indi lee nit bëgg na jabaram ba moom gëmewu ko. Mag dégg na yët na tullu karawa. Nit bëgg na jabaram ba moom gëmewu ko. Mag dégg na yët na tullu karawaas tib muy xale ne wooy mag ni bat diis baax càkkin taas baax gin wone na bagage yi dugg.
Na bagage yi dugg. Ba nga pare si na bagage dugg, lan nga génne waa ñu jëlaat ko?
Bari na jami, bu ma nekkee di ko wax fii laay fanaan.
Ay soo soo xooma.
Ndax gaay Gars yi bàyyiwun dara. Waaw, gars yi bàyyiwun dara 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 dara. Te ñun nag Yàlla defal nañu leen, ñun xew bu ñu dem génne lu bees. Barki Sëñ Bamba, fu nu dem génne lu bees.
Ah, Yàlla dimbali na leen ba xew boo leen dem génne lu bees, waaye mel ne Jibi Gueye fit bi daa des. Jibi Gueye da ngay delloo avance de.
Jami, man groupe bi mu bokk yi delloo avance bokk ci. Parce que Mboy Jabaay daa ko tëgg ci àdduna. Waaw, bañ ci tollu dëgg groupe Caat Mbalax Piir, fu nu xes jàll rek, keneen ku ñëw da ngay xaar lu bari doole.
Mais yow fi mu ne nii booy dañuy jàll ngay xaar. Xam nga lu tax? Xaaral, parce que sañ-sañ aar fi mu ne nii dafa mën-mën, dafa nekk mën-mën bu ànd ak sañ-sañ. Jibi Gueye mën-mën gaa ngi fi, macha Allah, talent baa ngi fi, mais sañ-sañ bi moo des. Lan la?
Jami, xam nga Olof Njaay dafa ne tepp tepp moo gën yu réet. Te maanaam boo nee tell da ngay dégg pàccax ci ginnaaw. Lépp rek dal la. Ci kanam tuuti ku mënul dina feeñ. Maa ngi lay wax lu garaaw. Ci kanam tuuti ku mënul dina feeñ. Moom laay wax baaba, maa ngi koy nuyu, daa mën a way. Waykat yi ci waykat yi ndaw yi di lappi lappi yëpp baabaa leen daa xaway. Mais mi ngi toog rek na pat. Nee naa ko ci kanam tuuti la lépp di leer. Yee am na ña nga xam ne benn bal lañ yor wala ay ñaari, ñun li ñu yor ëpp na ay, parce que Jabaay dafa def ci ñun lu bari. Tëgg mi dañ koo mën piir. Wax suñ génnee wax lu nu wax duñ ci jaaraat. Barke Sëñ Bamba. Kon nan tey rek ci kanam lépp dina leer.
Kon daal tonton Medoune, boo déggee Jibi Gueye li muy wax, maanaam moom nekku fi pour buzz, mais plan de carrière la teg.
Maa la ko wax. Maa la ko wax, ndax nag Yàlla nu Yàlla musul ci buzz.
Xew fi la bàyyi mën.
Baye Cheikh, nga ni ci loolu loo wax?
Ma ne xew fi lay bàyyi mën. Mën du fi jóge.
Jibi, ñu dem.
Barki Sëriñ Bamba. Ah, xew yi léegi xew ñaari fan ñett génnee benn single ñu ne diw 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 diw, balaa ñu cee teg 2 mois kenn du la kenn dootu la déggati. Ana ñoom ay Buuba dambaaw yooyu? Looloo lay won ne la mën lu am solo la. Ay Buuba dambaaw kenn déggatu leen.
Non, Buuba Dambaaw ñàkkut a mën, corona bee ko fay.
Non, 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 même bu dul corona, gis nga mën dafa am, mën dafa nekk lu am solo. Mën dafa nekk lu am solo, moom ngay deewaale. Barki Sëñ Bamba. Moo tax Coon Sekk yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexenu. Jami Gueye keroog bi ñu ko dencee ba ñëpp jóg, may xaar ni ñuy wàññeeku pour ma dem tiim ko ñaanal ko. Bi ma ko tiimee, li ma njëkk a xalaat mooy woy bi mu woyoon naan sax yi ci biir suuf tey dundee néew ci suuf, xanaa ñoom duñu woor. Bi mu ko tiimee rek sama xel ci loolu, xoolal loolu. Te bi mu koy woowee boobu ñun est-ce que juddu nañ? Ay xale yu ndaw lan boobu, xam nga. Mais ba léegi boo ko tegee mu am lu mu la loolu mooy aar. Mais léegi ne fi ku mënul damal nga toog, da ngay xaar.
Waxal ak non, waxal ak xale yi mënul. Jibi, dëgg la sa bopp, waxal ak xale yi mënul ñu jàngi tamit.
Ambiance ku ko mënul fii réew mi toll, demal nga toog, da ngay xaar lu bari doole ci kat.
Nga ni?
Ambiance wala tëgg.
Loolu daa bari.
Am tëgg ku ko mënul fii réew mi toll, demal nga toog, da ngay xaar lu bari doole. Waxkat boo gis seen kër am na wax, wax ci juree doom ne laaj ma loo muy.
E xanaa na waxu.
Wax ak mën a wax. Xoolal ñaari géwél ma jur, ma judd ñettel leen seen caali demba seen maa yaa sindi bo nga na lat ma sindi bo nga na coow moom koo seen. Bu ma neexee ma ne fay ali ñéeme paar gànnaak saate cugli mi ci ten jigéen sangolom ji mi ci ngor ngoo xandaa da njaami bar salum bar yaa ko teela bom gasa sa pax ma gas sama pax. Ey Jami Gueye, su ma amee jama ñu séddoo. Jami Gueye dugal ci géej gi tànk ci ndox mi sol sa radiateur dawalal. Waxkat boo gis seen kër Jami Gueye wax bu juree doom ne laaj ma nu muy tudd, xanaa wax xoolal ak mën a wax. Nee naa la groupe bi ma yor, barke Serigne Bamba, groupe bi ma yor man, ku ci mel ni Badara Caat.
Illallah. Ku ci mel ni Tafa, Tafa jantal yéen la. Jabay si nekk Alassane Bayu Xaadim. Siri Jeela. Bayu Mouhamed, ku ci mel ni Mboy Jabaay. Ku ci mel ni Majaaga May sa Joor. Barki Serigne Bamba. Ma ñëw, ma yegsi.
Jibi Gueye, li daa fees.
Mi ngi toog ba mu.
Mais Baye Cheikh Diaga, da nga baadoo la. Baye Cheikh, li ngay def ci ginnaaw lan la?
Rosi.
Loolay.
Rosi, Rosi. Rosi ngi nii.
Tonton Medoune, laajal Baye Cheikh luy Rosi, ana Rosi?
Rosi ngi nii.
Ana Rosi? Baye Cheikh nee na looloo Rosi. Looloo Rosi. Est-ce que Ablaye Diop dama jox diigal kon? Ablaye Diop, est-ce que dama jox diigal comme que Baye Cheikh Rosi na?
Sigil la ma jàkk ma wax la ñaari baar.
Soo ko dem ñëwal.
Jaar na Dakar, jaar Kees, jaar Casablanca, wàcc ko Rosma, jam ñaajo, am na lu fay jaay, kay ma sama baay yaa ko def, dañ koy wax, fii ko fi def lu baax ñu waxal la ko.
Boo jabay dinaa la wayal, wan naa ne du ma la sewal, sa nakar laa lay fajal, lu neex yaa nu ko ñamal, sa jikko yiw la, sa jëmm ji sax du la ci doyal, loola tax ñu lay wayal. Bés ba yegsi na. Jibi Gueye la nu woo, Baye Fall bi woo ngeen ku mën tëgg te mën ambiance, ambiance rek. Hey, nan la ci ñamal.
Jibi Gueye. Adja Fatou Sene sa yaay. Baay Basiru Fay la ñu woowee sa baay, ma nga ca Tuubaay nelaw. Borom baay bu baax maa nga tëdd ca wetu Serigne Saliou. Xoolal yóbbante kuy tukki, jaay laa lo fa cere ja ñore, booy dir na ko yamali mbagg. Jibi Gueye, Mor Thiam, xale bu ne la kañu sànnente xeer, doja nga ca poos ba. Kuy soldaar jógal maaj, colonel baa ngi soog a ñëw.
Tonton Medoune, tubaarikàlla, nee naa leen daa mel ne yaram yi daa tàng. Tonton Medoune, nee naa la Jibi Gueye tey grossiste la. Macha Allah, gis nga ne ni ma def sàjj, tubaarikàlla. Baye Modou kanam a génn fu baax fii, ma sataak ma sayer ndaat, tubaarikàlla, sama càmmiñ, sama góor, nee naa la lu baaxee rek yow la, su jekkee yow la, waaye bu yiwee it maa ko sol. Damaa solu jëmbeelu, tubaarikàlla, ne ngeen sama bopp ba léegi man ak yéen la ci xeex bu dul jeex. Man dégg ñeenti raay yi, jéggi ñeenti weñ yi, man ba tey mag Jibi Gueye Ndioro. Jibi Gueye, mu mel ne ambiance da nga koy def à 1000 %.
Non, bari na jami, barki Serigne Bamba. Mooy li ma la wax rek, maanaam lii lu nekk si ñun la, lu nekk si ñun la. Barki Serigne Bamba, ñun jami bu ñuy nelaw sax boo nu yeewee ñu def li nu bëgg a def.
Daa am beneen talent buy nelaw ci yow. Muy loo xam te dama koy gis Mbaye Dieye Faye. Day tëgg, percussionniste la, sunu papa jooju ma koy nuyu bu baax a baax, nga xam te moom ndeysaan moom man la bëgg, papa Mbaye Dieye Faye. Ah, bàyyi Fallou Faye ak Thiané Faye, sama waay jooju. Muy di wax ba ci yàgg, di tëgg ba ci yàgg, di aw, da ngay way, Jibi.
Waaw, ndax yaakaar naa ne artiste, boo nee artiste rek waroo bàyyi dara. Fu nu woy fekk Mboy Jabaay daa mën a way de. Barki Serigne Bamba.
Non, non, am na am non, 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 Baye Cheikh.
Man Mboy dëgg, non, non, Baye Cheikh laa xamee ak yow.
Tey am na moo ya nga xam ne nii Baaba mi ngi may seetaan, moo ko doon jox Baaba ne ko Baaba del wooyee temps bi di wooyee nii. Waaw.
Ci loolu laay ñëw. Groupe Thiat Mbalax Pur ñi ma toogal, tonton Medoune, laa mës a gis ñoo xamante ne bu ñu àndee ak waykat di way, loo way am na bàq.
Waaw.
Damaa bëgg na ñu revenir tout en arrière, ñëwaat ci loolu. Jibi ngay way, li ngay way xale di ko tëgg, ñu xam ne talent bi dina.
Ak a dimbalante mooy tax ñu dem.
Mboy Jaba yaa tëggoon lii.
Waaw, waaw, loolu yàgg na.
Maa fekkee. Nga ne loo, Baye Cheikh, loolay lan?
Loolay bu la tëmbal.
Tonton Medoune, li mu saam, Mboy Jaba yaa tëggoon lii.
Waaw, lii yàgg na, lii nag ñoo ko doon tëggantu. Temps simb yeeg mbappat yeeg tànn béer yi. Waaw, mu doon lu yàgg nag. Fàtte naa sax bàq bi.
Man mii am na lu ma ci fàttaliku, mais mu mel ne am na benn bàq tam boo leen daan tëgg. 4 4 44. Bi ndej temps ku ñu patakiis. Ñu dem ci loolu, ñu fàttaliku tuuti waay.
Mboy Jabaay, nel mboy mboy ñëw na, Mboy Jabaay, awaaw. Ne leen Mboy Jabaay, Mboy Jabaay, Mboy Jabaay, mboy mboy ñëw na. Léegi nag maa fi ne, léegi maa fi ne, maa xew. Mboy Jabaay, Jibi Gay, Jibi Gay, xaritu xale yi ñëw na. Jami Gay lu garaaw a ngi nii. Nga ne wala taa gi ñu patagin. Jami Gay bi taa, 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 taa. Nga ne teg taa, teg taa, teg taa. Wala teg. Nga ne teg. Wuyaay, wuyaay, wura gi tanta marama. Wuy, wura tar gi, wura marama gi. Wura jar gi sama. Barki Sëriñ Bamba, aar amul.
Tonton Medoune, aar nga ne aar, aar.
Non, aar, aar, aar dee na.
Tonton Medoune, pour wala damaa yàgg ak ñoom.
Barki Sëriñ Bamba.
Jàpp leen, Ndella Fat Jaañ ku la yar. Ndella. Cey. Ñëwal.
Nit ki lu waaye di wuyoo lu nekk rek da ko war a nuyu. Am na benn bàq bu Mboy daan tëgg tamit, ndeysaan, boobu ñu ngi ànd ak ñu ne waa Génération Danse. Waratatata ki sa gid daj taj sal gën.
Pataas gën rombax rombax ce ñëwal si loolu, Jibi Gueye.
Waaw, loolu.
Da nga kaa changé.
Loolu dañ koo changé.
Ñëwaat ci loolu ba tey, tonton.
Ndax dama ne yaay booy waxal ci Jibi Gueye, koñ bu mu dem toj ko ba mu nooy, kenn muunu ci dara. Su tëggee bi lay xale yi kontaan, mu daal di leen di bégal dem ñibbi, kookoy Jibi Gueye. Wuy sama wuy yaay wuyoo aya.
Ah, tubaarikàlla, ba léegi nee naa la tonton Medoune, nee naa la su baaxee biir Mprod la, bu neexee Mprod la, bu ambiance bu bëree Mprod la, nee naa la bu actualité bi feeñee Mprod la, bu politique bu fesee Mprod. Tubaarikàlla, tout se passe sur Mprod TV. Man ak yéen la, xeex bu dul jeex. Waaye Jibi, damaa bëgg ñu sabar tuuti. Baaram mbayum démb laa soxla aniyeeral ba nii ñu sabaru sësal xale yi, xale yi géwël yi dem leen wodd ju sër dañuy sabaru.
Moo wax ci Médoune ndax day Baay Faal, ah, nekk nit ku Yàlla baaxal. Médoune, ma lay siyaar di la bégee, ndax nag yow Baay Faal nga, barki Serigne Bamba. Baara Mbay gi nag maa ngi koy may képp kuy bégee Jibi Gueye, ndax fi mu ne nii Jami Gueye, fi mu ne gars yi dañoo namm sabar, mais nag ñi ngi waaj lu doy waar. Xam naa ne incha Allah balaa fan yu néew rek dinañ ko dégg incha Allah, ndax ñi ngi doon am leen projet yu bari yu nekkoon far Yàlla corona ñëw. Waaye nag comme Yàlla mi ngi ñuy dimbale, affaire yaa ngi wàññeeku, Macky bàyyiwaat na lépp, xam nga dañuy delluwaat léegi ci liggéey bi, ndax yaakaar naa ne ñu ngi ci ay projet yu baree baree bari. Di gërëm nag sama staff. Sama staff su ma dee lim fi laay fanaan. Bu ma nee Zal Mbuub, ah, Baye Ndiaga borom Thiam Pro, xam nga di bëggee ñoom Dadi Cheikh Fall ak jigéen ñi, su ma limee rek juum, barki Serigne Bamba. Waaye nag dafa am ñu ciy jàpp ña nga xam ne ni jami ku ne xam ne ne kat ab géwél amul lu dul géeram. Am ña nga xam ne dañ ciy jàpp, ku ci mel ni Tiis Tidiane borom iPhone yi, xam nga di gërëm tamit maroon taalibe Serigne Babacar Sy Malick bi Bakar rek Dramane anam loo Kumba Thiam, ah, ñoom am di pro, su ma limee juum, Babacar Babsi VIP, ah, Omar Téer, su ma dee lim fi laay fanaan, ñoom Duudu Njaay, mbokkum ndeyum Laay Njaay, ah, ñoom Malick Kan, Duudu Fesen, Ahmed Sougou, gars yi, barki Serigne Bamba. Ak sama yaay ji nga xam ne nag daf maa bëggal boppam, Jami Gueye. Ma am yaay ja nga xam ne barki Alxuraan, maanaam bu ma koy xool sax day am lu bëri, day am lu bëri lu may gis si moom, ndax daf maa jël bëggal ma boppam, muy sama yaay dëkk ba Caaroy Géej di mama Betty, barki Serigne Bamba. Youssouf Faye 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 Biram Penda waa gan.
Sama góor, taalibe Serigne Saliou.
Taalibe Serigne Saliou bi, ah, baayu Xaadim mu ndaw, Serigne Fatma Diagne borom way wu réy wi, ak ki nga xam ne nii mooy tonton Ndiaye Ciss, moom tamit mention spéciale, ndax da ciy jàpp, Serigne Soxna Fall, ak sama yaay ja nga xam ne moom Suisse la ne, musunoo tegante bët, Jami Gueye, te lu ne la may defal, muy mama Daba Thiam. Ah, maa ngi lay ñaanal jàmm sama yaay ji, di la wax ne nag namm naa la, barki Serigne Bamba. Kuy bëggee Jibi Gueye, Cheikh Fall, ana nga Jami? Jami moom tey yow moom foo nga Baara Mbay.
Médoune, jox ma autorisation.
Issa Gueye Gueye ñaameeg maar Xaasim ak Seyna bu Séeri Babacar, moom barki Serigne Bamba, ndey ji seex la, njaaxaanaay lay tëddee, ndax barki dem moo njaay rek la nekkandoo sa kër, ñuy waxtaan mu yaatu lool, mu nekk nit ku Yàlla baaxal, yéen a ñëpp jàmm nag, barki Serigne Bamba. Maa ngi koy nuyu, ah, Issa Gueye ñaameeg maar Xaasim ak Seynabou, di la bëgg nag Jami Gueye yow moom.
Ci loolu nag laa profité di souhaiter joyeux anniversaire madame Chéri Djibi Gueye Ami Collé, suñu jama jabar jooju respecté ma, bëgg ma, fonk ma. Nee naa la sëy rek lan la sant tubaarika. Di nuyu bu baax Jeele Kombe Chéri Mboy Jabaay, yaayu Xaadim sama chéri, di nuyu Misine Diaba Chéri Samba tubaarikàlla. Waaye nag di nuyu Jàbba mi nga xamante ne mooy taawu kër gi, Chéri Assane, yaatal ñëpp, dafa fekkee lépp. Nee naa la kër Jabaay Seen ak Alassane gi, su ma fi wàccee tey dëgg neexul, war naa mën a ndax sama mag ma bokkal ndey baay di fi sëy di Binta Gueye Chéri Galas Jabaay Njambeeg Maar Xaasim ak Chéri bu fërte gi cawaan borom karama ma jigéen, sama mag jooju bokk ndey ak baay, Chéri Galas tubaarikàlla, yaayu Mouhamed. Ah, Jibi, doxalal, doxalal.
Baara Mbay gi nag, Cheikh Fall, ana nga di ko may sama doom Jibi, ah, moom mi nga xam ne moom it, ah waaw, sama doom la di sama xarit. Dañuy Baara Mbay rek, dañuy Baara Mbay. Jami Gueye nag, Baara Mbay gi foofu nga yëngu ci.
Non, tonton Médoune, jox ma autorisation.
Non, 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 Médoune, waaw.
Rek toog rek.
Waay Baara waay. Ana Cheikh Fall, ana Jibi Diop.
Jox nu ay galañ ñun fu nu nekk foofa dafa Jami Gey ma yëngalam du ma yëngal su lay jabaay tëgg lii mu leer. Ana Yusufa Siiri Farma Jaañ Seex Fara Mare tey nga bégal xale yi moo jaba yëngul.
Sur MPROD TV, macha Allah, ambiance ba mu mat. Maa ngi ni man damay, waaw, damay liggéey ba si yàgg sax ma jug siif, ndax nag ndox du bàyyi yoonam, Jibi.
Maa la wax lii, Jami. Waaw, après loolu nag damay nuyu waa groupe Thiat Mbalax Pire gépp. Su ma limee juum. Yaakaar naa ne bu ma nee Souley Jabaay ne Ibou Faye, lim naa booy yëpp, ndax Jami.
Balaa ngay lim, damaa bëgg nga am sa kaddu yoo sànni. Damaa bëgg nga défier tëggkat yëpp, nga wax leen lu leer. Jibi, looy waaj ak loo nar ak lan nga leen di dénk ñoom tëggkat yëpp?
Waaw, Jami, bu loolu weesoo, maa ngi siyaar tëggkat yëpp, surtout ma waa Pikine. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam fi may waxee di wax ne kenn ku ci nekk si lépp loo nekk, gëm ko, bañ cee tricher, barke Alxuraanu Karim.
Mais bokk ndey bokk bàyyi goo nga wax la, est-ce que lu dëgg la tamit, Jibi Gueye? Est-ce que déggoo ngeen seen biir? Déggoo wala yi tëggkat Pikine?
Waaw, xam nga lan mooy problème bi? Man moom, man Baye Fall bi, man Baye Fall bi, ñëpp laa yéene jàmm, ñëpp laa yéene jàmm, man ñëpp samay xarit.
Mais déggoo woo leen?
Waaw, non, ankay, ñi ngi déggante, ñi ngi def, ñi ngi demalante. Képp ku xewle, sa morom dina ñëw.
Mais da ngeen defante si programme yi, defante yu sew, da ngeen di siifante.
Liggéey boo bëggee dégg-dëgg, man Baye Fall bi, ku yaakaar ma defante ak yow, ah kon defante goo de. Waaw, ndax nag defante du ci ay programme mbedd yi. Defante, xam nga lan? Liggéey, am fu foo teg sa bët. Waaw, loolu mooy defante, mais du ay programme mu mbedd yi, non, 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 non.
Yow, fan nga teg sa bët actuellement?
Bari na fépp fu tëggkat di dem rek, ñaan naa Yàlla weesu la, barki Serigne Bamba. Ndax nag tey danoo bàyyi métier yëpp, opté art. Te yaakaar naa ne nit boo nee da ngay yow tey ñaan nga Yàlla, yow Jami Gueye bi ngay door a commencé nekk woon MPROD TV, yaa ngi woon feneen ak feneen, mais di raam ba tey ba ñëw ba fii, ñu jël lépp teg sa loxo, te tey yaa ngi séentu leneen ak leneen. Xam fi may waxee? Kon borom bikkatu mbagg boo xar xol ba rek, magasin bu mag nga ciy fekk. Sama bët fi ma ko teg ak a sori. Yeah.
Mais sa parole yi gars yi di jël ba la nga leen ci wax?
Waaw, dama Waaw, damaa bëgg ñu régler rek te xam ne roy du nuroog piir, barki Serigne Bamba.
Sa wax yi ngay wax génne ñi koy jël. Dégg nga.
Roy du nuroog piir. Gars yi nañ gën a liggéey te xam ne affaire bi, aar bi dafa yaatu. Kon géej danoo na sax, kon géej, mais moo raw géej. Ku ne mën nga bay sa waar te du tee mu des fi, ndax ku nekk ngi ci. Baye Cheikh mi doon tëgg léegi, kun waxul ne naar la doo ko gëm, te naar la. Te fi mu toll nii, macha Allah, su côté tama tama jooy, xam nga. Kon affaire yi gëm-gëm la, liggéey, xam nga. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Yàlla na jàmm yàgg. Di waaj nag benn affaire ba nga xam ne nii incha Allah dina génn balaa yàgg dara. Maa ngi ci woy Pikine ak ginnaaw raay, ndax Jami Gueye, ku nekk ak fi nga am moom ngay tiitaroo. Ñun Pikine la ñu am, moom la ñuy tiitaroo. Fu nu dem, lu mu guddi guddi, li Ndongo Lo doon wax, lu mu guddi guddi wala lu mu lëndëm lëndëm, Pikine la ñuy fanaan si. Ba pare ragal du jéggi raay, ndax su naree jéggi raay di ragal ànd ak doomu ginnaaw raay. Yee ni ko ñëpp xaar, incha Allah ñu yëngal.
Ayca, mi ngi noonu, mu mel ne l'émission tire à sa fin. May amaat mbégte, contentement doon feggoog yéen. Sama invité tey nekkoon ki nga xamante ne mooy Jibi Gueye, borom groupe Thiat Mbalax Pire. Ba tey tonton Medoune, du ma jug si di sant di gërëm sama waa ji tubaari kàlla, gën ci man, gaaw ci man, Baye Modou Kan ma sata ma seer ndaat, ah borom Cambérène 2, borom Masalikul Jinaan. Nee naa la day ñëw ba mu jëmbeelu, ndax xam na ne man lu jëmbeelooy sama fort, lu jëmbeelu laa bëgg. Ah bu jëmbeelu rek bëgguma. Day ñëw ba tisu ba di Buuba di walangaan. Suba ba tey maa ngi fa xastalu, kenn mënu si dara. Baye Modou, ah borom xol or ba borom xolu jamaa bi, dama lay ñaanal rek, di kontaan ci yow, di gërëmaat nag sama yaay, di ko ñaanal bu baax, waaye di ñaanal sama yaay ji nga xamante ne nag ñoo bokk ndey ak baa, waaye référence la ñambeeg mar xaasim ak seen bu fër tëggi cawaan Séeri Babacar yaay maam bu sa kookoy Issa Gueye tubaarikàlla la dam ba feer, ki gën ci man, gaaw ci man, baax ci man, borom oori ci man, borom wax ju baax ji ci man, waaye borom kaay jubal ji par force ci man, tubaarikàlla. Waaye nag di gërëm nag ki nga xamante ne fi mu ne nii tonton Medoune moo ne ngeen dëkk bi, kookoy kan? Ñu ne kookoy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, borom vidange. Tubaarikàlla, nee naa la yaa vidé xol yi, yaa vidé xel yi, yaa vidé lëndëm yeeg leeroon. Tubaarikàlla, yéex xam di laay jooy borom vidange, mbokkum ndeyum Omaro, mbokkum ndeyum Medoune, dama lay ñaanal borom xaas, borom vidange mooy borom xaas, mooy borom xoos, mooy borom maas, lu ci nit mën. Sëñ Cissé borom vidange, maa ngi lay ziare bu baax, tubaarikàlla, borom xam-xam gu bari boobu noonu, taalibe Serigne Babacar Sy Malick Sy di faga njama ca jawaan. Di kontaan naat ci ñëpp ñi nga xamante yéen a ngi safoo di ma seetaan, tubaarikàlla, fii ci MPROD TV. Nee naa nii demee saay su ne, tubaarikàlla, c'est le meilleur. Tubaarikàlla, maa ngi toog ci lu leen neex lay dox, waaye di ñaan nag sama papa ji Medoune Diouf a ñoxo baay, surtout Bour Sine Coumba Ndoffène bi. Nee naa la Bour Sine sa maam, tubaarikàlla, moo témoigné woon sëñ Bamba, man ak yéen la xeex bu du jeex.